Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci tur ak sa sant, di rafetlu jataay bi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa Al Bachir, xalifatul aam, di ci tekk Sëriñ Ahmadou Makhtar, xalifatul Daaru Xudus, di xalifa Guy Mbind, di ci tekk Sëriñ Moustapha Al Karim, di xalifa Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, di ci tekk sunu sang bi Sëriñ Abdul Karim, di xalifa Cheikh Abdoul Aziz mi nga xamee ni tey jii moo waral bis bi. Bis bi nag, jataay bi dafa rafet lool, di am lu muy loo xamee ni moom la jataay bi di wone, muy ànd boo xamee ni sunu mag ñu baax ñi dañ koo àndoon, rafetal ko, te ñépp tegoon ci seen bët, ñu bëggante, soppante, toppante boole ci. Te yaakaar naa ni ñii ñu fi bàyyi tey ñu taxawal lu mel nii, wane na ni ñooñu ñi ngi roy li nga xamee ni loolu la fi mag ñi bàyyi woon. Ba tax na bis bii tey jii ñu jagleel ko ki nga xamee ni mooy Cheikh Abdoul Ahad Bara, te ki nga xamee ni mooy xalifaam di Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké Lahad jiite délégation bi, ànd ak i rakkam, ànd ak tamit sëti Cheikh Abdoul Ahad Bara mi nga xamee ni tey jii Serigne Khadim Abdoul Aziz mi nga xamee ni mooy sëtu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xamee ni moom lañ jàpp ni fii nu toll nii moom moo ci mag, di doom ci Cheikh Abdoul Aziz Lahad Bara mi nga xamee ni moom la Cheikh Abdoul Aziz, moom la Cheikh Abdoul Ahad duppee Serigne Abdoul Aziz Bara. Kon loolu wane na ni tey jii, wax dëgg Yàlla, lii ku ko gis xam ni sedd na xol. Ñun nag dañ ciy sànni ay kàddu rek, ubbi, jox ki nga xamee ni mooy sunu sang Cheikh Bara Lahad, maanaam mu sànni ci ay kàddu. Ñun nag liñ ci mën a seere rek lu ñu fekke la, ndax diggante Cheikh Abdoul Ahad Bara ak sëñ Abdoul Aziz, maanaam fekke nañ ko, gis nañu ni nga xamee ni noonu lañ toppante woon, gis nañu Cheikh Abdoul Ahad Bara ni nga xamee ni noonu la fonke woon Cheikh Abdoul Aziz. Ñun de daanañu toog ak moom jataay, Cheikh Abdoul Aziz woo ko, man yónnee ci moom mu ñëw, bu jógee danaan ñu jógal, ñu ànd ak moom ba ci moom. Te lu mu ko fekk du sol dàll, bu dee baaxana du ko sol, noonu la ñuy ànd ak moom ba ci Cheikh Abdoul Aziz. Cheikh Abdoul Aziz nag dafa nekk ko xamee ni yaakaar naa ni njabootu Serigne Bara uufoon na leen uuf boo xamee ni umpul kenn. Ku ne xamoon na ni maanaam ay doomi rakkam sax moo ko gënaloon maanaam ay doomi boppam, wala nam leen jàppe woon sax jàppewu ko woon ay doomi boppam. Loolu ñun xam nañ ci dara. Ñun ñii rek nekkoon, ñun ñii nekk ay jarbaatam, suñu masaana ñëw ci moom, wax dëgg Yàlla dañuy gis ni nga xamee ni noonu la ñu téye woon.
Te ku ne xam na ni njabootu sëñ Baara gi fi nekkoon, Cheikh Abdoul Aziz ñëpp la uufoon. Bu dal jàng jotee, ñëpp lay boole, muy ay jarbaatam, muy ay doomam, muy ay doomi rakkam, képp génération bu mu maasee, ñoom ñëpp lay jàpp yóbbu leen ñu dem jàngi. Man mi am naa ci sama mag yoo xamee ni sama mag yoo bokkal ndey, ñoo xamee ne ñoom ak ay doomi sëñ Abdou Aziz, ñoom la sëñ bi boole woon yóbbu leen ñu dem jàngi. Mag ñooñu defe naa ni la ñu nekke woon rek, loolu la ñu war a roy ci ñoom. Cheikh Abdou Ahad Baara mii ñu tuddee bis bi it noonu la daan def, day jël ay jarbaatam ak i doomam lépp uuf leen, bu jàng jotee mu boole leen yóbbu ñu dem jàngi. Man mii bokk naa ci turandoom boo xamee ni boole na ma ay doomam yóbbu Kokki ñu dem jàngi. Kon yaakaar naa ni maanaam ñooñu dañoo war a roy ci ñoom. Te lii waral jataay bi tamit du lenn lu dul xool li nga xamee ni moom la mag ñi nekke woon, maanaam ñii fi nekk tey ñu war koo roy, boole seen bopp, toppante, bëggante. Te yaakaar naa ni loolu ku ñëw Guy Mbind di nga ko fi fekk, te looloo waral léegi. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Wa axiru daawana wa an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimal Mustafa, di sant Cheikh Mouhamadul Amin Baara ak mboolem njabootu Serigne Baara Mbakke gi ronu ci baas bi yépp, di leen jottali cant gu màgg gu rëy ku jóge ci njabootu Cheikh Abdoul Ahad Baara. Des na néew tuuti lool ci jottali ko, waaye xañ na fa ndigal la jóge moo ñu ciy dimbale. Ndax jataay bi tey ñii ci sama ginnaaw boole ci ñii ci sama kanam, su ma fi bëggee jël kàddu danaa ci néew doole lool, waaye nag ci seen kàttan njort nañ ne dinañ ci mun a nab na bi lu néew a néew. Kàddu yi nag kàddu yi cant la yoo xam ne mi ngi jóge ci suñu kilifa, jaaree ci jëwrinam muy Sëriñ Modou Baara di xalifa Sëriñ Abdoul Ahad Baara, jaar ci jëwrinam Sëriñ Seex Baara Mbakke. Xañ na dañ koy ubbil rek, waaye ci kanam tuuti dina ñëw gën koo yaatal kàddu yi incha allah. Jaar ci njabootu Sëriñ Abdoul Ahad Baara Mbakke gépp, di góor di jigéen. Kàddu yoo xam ne tamit mi ngi jógee ci sëti Sëriñ Baara Mbakke yépp, sëti Sëriñ Abdoul Ahad Baara yépp, muy kàddu yoo xam ne tey jii mën nañ ne Sëriñ Xaadim mi ci kaw mën nañ ne mënoon na koo yëkkati, mu jóge ci ñoom ak mboolem sëti Sëriñ Abdoul Ahad Baara yépp, jëm ci seen mbokk yu sell yi nga xam ne ñoo jël bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, tudde ko seen maam, tudde ko seen wayjur. Ñoom ñépp àndandoo nañ, ànd ak taalibe yi, ànd ak soxna yi, soxna jàmm jiite leen ak mboole seen ñoom ñépp ñu ngi nii ci kaw tribune bi. Cant googu yépp nag la ñuy jéem a boole rek jëmale ko ci sëti Cheikh Abdoul Aziz Baara yépp, mu jëm ci seen kilifa. Ñuy jaarale cant googu tamit ci Serigne Cheikh Aziz mi nga xam ne moo teew ci baas bi ak Serigne Sidi ak mboolem njabootuk Serigne Abdou, mboolem njabootuk Serigne Abdou Aziz gi. Cant gu jëm ci Serigne Abdou Karim, cant googu kenn mënu koo misaal, ndax bis bu mel nii tey suñu sang bii di Serigne Abdoul Rahman Mbacké, yal na la fi Yàlla yàggal te wéral la. Ni ngay taxawee ci diine ji ak ni ngay taxawee ci njaboot gi, ñépp a ngi koy rafetlu te di la ci ñaanal, ndax fu ñépp waroon a taxaw day Mbàkke fa ngay taxaw. Xam-xam bi rafet na, xam-xam bi sell na. Te maa ngi dégg keroog ci Sëriñ As Jaxate mu wax lu am solo, waaye Mbàkke day yaakaar ja tasul, ndax la ba sëñ Abdou Xaadir di la yëkkati.
Di la yóbbu ci Sëriñ As Jaxate la mu ko waxoon balay sa tey ñu ngi koy dund. Kon yal na la Yàlla fay te suturaal la bu baax. Waxtaan wi neex na lool. Waxtaan bi nag, thème bi dafa am solo ba mën nañ ne xale yi day ñoo ngi tuub ci baat bi sax, waaye njaboot gi day réerewuñ, mujjewuñ puso bi mu réer. Ndax kan moo am bés, kan lañuy màggalal muy Cheikh Abdou Aziz Bara? Nga ñëwaat ci kan mooy Cheikh Abdou Aziz Bara. Mu doon nit ku mat, mu doon sëriñ bu sell, mu doon nit ku jàmbaare. Te damay wax ne lañ doon xool ci Sëriñ Touba, mu doonoon lu jafe lool ci niti góor Yàlla yi, moo daje woon ci Cheikh Abdou Aziz Bara. Te teewu koo soppeeku, teewu ko ne dann Serigne Touba, teewu ko ne dann ak taalibe, teewu ko ne dann ak njaboot. Loolu mooy lan? Ndax nit suñ ko dee xeeb mbala muy xeeb boppam, mën nañ na ci ñett la ko mën a jële ba ci ñeent, waaye ñu lim ci ñett. Ba ca njëkk mooy ab judd, beneen ba ca topp mooy am-am. Ñaar yu njëkk yooyu, benn bu ci nekk mën nañ ne Cheikh Abdou Aziz mucc na ci, ndax waajuram di Cheikh Mouhamad Lamine Bara mooy nijaayam, di baayam, di léppam. Judd ba sell. Ñaareel ba di am-am, mën nañ la lu jokk ci woon ci yoonu murit bi muy dund, kenn kum nekkoon ci ginnaawam ku dul xalifa général bi mu nekk ci ginnaawam moom amul. Kooku kon am-am ba làqu na. Ñetteel ba ci des di kàttan, te li nekkoon ci ginnaawam ku ko gestu moom xam na ne am na kàttan. Te ñett yooyu kum nekk ci yow, nga jël lépp teg ko ci suuf, sa kilifa foo ko gisee summi nga sa mbaxana, jël nga sa alal jox ko, jël nga sa dara jox ko, kooku am na lu tax nga di ko def. Waaye du xeeb sa bopp ci diine, mbala du xeeb sa bopp ci juddu, mbala du xeeb sa bopp ci doole. Kooku ku koy waxtaane tey, ñu indi thème bi, sëñ Abdourahmane di ko waxtaane, indi thème boo xam ne diggante mbokk la ak mbokk, ak diggante rafetal jikko yi. Kooku wax dëgg Yàlla, Mbàkke, gàccaa ngaalaama, seen liggéey rafet na, yéen sëti sëriñ Abdou Aziz Bara. Waaye nag li Yàlla di wax suñu borom tabaraka wa taala: man zallazi yuqridullahu xardan hasana fa yudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Ñaar la nag sëñ bi, xam naa toog sewet sax di waxe aaye du lu luy tegginu, waaye leblanteeg suñu borom bor bu rafet na ko suñu borom di def. Ku gis ba tey bis bii jàkkaarloog sëtam yi, xam ne Serigne Abdou Aziz lebalante woon na Yàlla bor bu rafet a rafet, te tey jii de Yàlla fay na ko. Bor boobu lan la woon? Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, te muy lu jafe lool, sëriñ bi sànq ba tey moom nga ciy waxtaan, muy wàllu teggin ak jikko, muy adabani rabbi fa ahsana tahdibi. Yaru yomb na, ndax jamono ji ñu toll luwaa ngi fi, soo yaruwul yoon yar la. Waaye nag lu ca am solo tam ñun muy suñu wàll mooy fa ahsana tahdibi, gën jaa rafet yar. Soo koy seet rek demal ci sëñ Abdou Aziz, koo xam ne sa lépp mat na, nga uuf sa njaboot. Te ñett yi nga xam ne mbala ñaar yi nga xam ne mooy tax nit deng deng dafa daje woon ci moom, mooy lan? Nit ñi am alal di sukk ci kanamam. Xoolal, jàngatal ma sëriñ Abdou Aziz Bara ñi daje woon ci moom. Sëñ Sidi, li may wax yéen ñi seede ngeen ci. Li gënoon a jafe ci àdduna ci kilifa ba pare nga matale ko, moo daje woon Serigne Abdou Aziz te matale ko te yàqutoon dara ci moom, muy lu mat ñeent mbala ñetti génération nga ñu nekk ci sa suuf.
Loolu ci Serigne Touba rek lañ ko gise woon, bañ ko gisaatee ci Serigne Abdou Aziz. Boole ay wàllu yu kamaal yoo xam ne ci Serigne Baara Mbakke lañ naane woon ba man di kenn mun leen a yilif, Serigne Abdou Aziz leen a yilifoon te yàqalu ko dara ca matam nga, yàqalu ko dara ca yaram bu rafet. Nga xool ku mel ne Alaaji Ibra Sekk, adduna yépp di ko wër ci dooleeg lu mën a doon, te mën naa ci lim ñeneen ak ñeneen, sukk ci suufam te yàqalu ko dara ci matam, yàqalu ko dara ci teggin. Kooku mooy Serigne Abdou Aziz. Te foofu mën nañ cee lim ku toll ne Alaaji Djily Mbaye, aji soxna Touré nekk ci biir këram, ka amul fukki dërëm na muy ceebee ka laax, noonu la nekk woon ci kër ga di ceebee ka laax, yàqutoon lu toll ne tarafatal ay bi ci matuk Serigne Abdou Aziz. Lu mbir rëy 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 du ko soppi lu toll ne tarafatal ay ni. Alal foq ko, daraja foq ko, am am foq ko. Kooku moo doon Cheikh Abdou Aziz. Loolee mënuñu ko woon a ñàkk bañ a leeral. Xaj na maa ngi jéggalu sëñ Cheikh Bara, su dikkee dana ko mën a yaatal bu baax a baax. Waaye dafa amit lu ci am solo. Bërki démb dama toog sama kër, am ku dikk ci njabootu sëriñ Abdou Aziz. Mën naa ne ci soxna yi ñi ko ci mag bariwul. Mu ne ma: man mii nga jàkkaarloo, sëriñ Abdou Aziz, sa baay sëriñ Abdou Lahad man la ko sédde woon, te mën nañ ci lim yu dul jeex du jeex. Nee na ma keroog dafa big ba luy guy mbind ak Daaru Xuddoos daje nañ ci pencu guy mbind, mu jënd nag lu ne mu def ko ba ànd ak ñoom dem jumaada. Loola ab cër la woon. Li ëppoon ci njabootu sëriñ Abdou Lahad Guèye, sëriñ Abdou Aziz moo ci daan dogal. Buntu kër sëriñ Baara boo dugg, la fa ne mbala ka fa ne, la ëpp ca moom Cheikh Abdou Aziz moo ko def, te xaaru ci baayam, xaaru ci waajuram, xaaru ci kenn. Te loola la ko waral mooy la sëriñ Baara daan wax: wal taslihan aali wa ala abbati. Sëñ Babacar ne ma baay booy wa aali abbati wa aali ixwati. Loola sëriñ Abdou Aziz bayit yooya moom la taxawe woon. Ba tax na yéen ñii suñ toogee sëriñ Abdou Aziz nelaw ca mam nelaw ak jikkoom yëm doon jikkowoo, ñu toog ba 2022 bii, yéen ñii di ay ndaw, te kenn ku nekk ci yéen kenn ku ko ku mas a taxaw ne sëriñ Abdou Aziz nii la mel, mbala mas naa dund ak moom genn tàkkusaan, ngeen toog di ko fàttaliku ci ay jikkoom yooyu, leblanteeg yàlla bor bu rafet booba tey, wallaahi yàlla fay na ko tey. Ba tax na yéen ñi nga xam ne nag yéen a woote lii, yal na leen ci yàlla sàmm te yàlla suturaal leen bu baax a baax a baax a baax. Te jikko yii nga xam ne kat moom lañ fi doon waxtaane, sëriñ bi doon ko fi waxtaane, jikko yi ñu ngi ko fiy dund, am na ñu ko fiy dund. Sëriñ Abdou Aziz bàyyi na fi ak njaboot. Munoo jaar ci penc mi te fekkoo sëriñ Siidi fii ci buntu këram, lu mat juróomi maas toog ci basangam, mu wàccee boppam, kenn ku nekk mu mën a waxtaan ak yow. Soo dikkee, soo ko xamut, su nee la kii mooy Sidi, sëñ Sidi, nga ne déedéet. Nga jóge fa jaar kër sëñ Abdou Lahad, fekk sëñ Cheikh Baara Laat mii mbala sëñ Mot Baara, ñoom nga fekk leen ca basanga, moo juróomi maas yoo xam ne benn bokk ceeg sa morom, ak ay jigéen ñu toog di waxtaan. Te loolu lépp la ko waral mooy oyofal seen bopp, suufeel seen bopp, ak taalibe rek la ñor leen, ak lañ gisoon ñoom ci seeni wayjur sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Aziz doon ko dund ci seen diggante ak seeni mag ak seeni rakk. Loolu moo tax ñu di ko dund. Ba tax na ñun ñii nga xam ne xañ na yéen ñii nga xam ne yéen ndaw ñi di nab nab yi ba jël thème bi indi ko ci bis bi, loola kat am na ñu ko fi dund, nañ gën a roy ci ñoom. Wayjur yaa ngi fi, mag ñaa ngi fi, kenn ku ci nekk la nga séq ak moom, ni ko sëñ bi waxee léegi, muy jikko ji yàqu yi, koo ci jàngat jataay ba nga nekk, da nga ci mën a jàngat jikko yi sëriñ Abdou Aziz, da nga ci mën a jàngoo jikko yi sëriñ Abdou Lahad. Kenn mus a gis sëriñ Abdou Aziz mu toog ak sëñ Abdou Lahad sol mbaxana, kenn mus a gis sëñ Abdou Lahad mu toog ak sëriñ Abdou Aziz sol mbaxana. Loolu mooy royukaay ba, loolu mooy solution ba. Ba tax na mboolem njabootuk sëriñ Abdou Lahad gi ñu ngi leen di sant bu baax. Te cant gi nag ak ñaan la, ndax ñun duñ leen sant, ndax bis bii tey jii kat su fekkonte ne ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo koy def, lu ca war ñun ñoo koy def, ndax xam nañ ne suñu wayjur la, ni ngeen ko war a màggale noonu lañ ko war a màggale. Kon nag sëñ Modou Baara ak sëñ Cheikh Baara ak sëñ Ousmane ak mboolem njabootuk Soxna Jàng, mboolem njabootuk sëriñ Abdou Lahad Baara gi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant mboolem waa kër sëriñ Baara yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te ñaan yàlla li nga xam ne moom lañ ñaan ci bis yi, Te jëmale ko ca wayjur yal na ko Yàlla nangu. Wayjur yaat lañ fa nekk di ko jot ñoom it, yal na nuy ñaanal bañ yàgg fi di leen ko ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yëpp, di jiital ci nuyoo boobu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yëpp, di leen nuyu ci turu Serigne Modou Bara mi nga xam ne mooy njiitul njabootu Cheikh Abdoul Ahad Bara. Ñu ànd ak moom teew ci bis bi tey, nekk bis bu rëy fi noonu, ndax buñ jëlee ñaanu Cheikh Abdou Aziz, guddi gi nga xam ne moo ko jiitu bët seen war a nekk ñaan gi ñu dara jaale ko Cheikh Abdoul Ahad Bara, defe naa loolu lu kawe ci ñun la. Moo waral Sëriñ Modou Bara li ko gën a loon sax mooy mu jël kàddu waxal boppam, waaye nag fu mu nekkul ñun ñii noo ko fay nekkal. Moo waral mu jël kàddu gi tey jii. Li Abdou Lahad wax doy na sëkk, li maam Serigne wax doy na sëkk, jërutoon ñu ciy teg dara. Wante nag feeñal suñu yéene ci teraanga ju rëy ji te bàyyeekoo foo xam ne itam dinaa ci ñëw. Kon ñuy nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, ndax ndamul murid yépp la. Di nuyu Cheikh Mo Ahmadul Mokhtar mi nga xam ni ëtt bii ak ëtt boobee mu nekk, ñaari ëtt yépp ci loxoom la nekk, ndax noonu la mag ñi doon doxee ba yegg si fii. Di nuyu Serigne Moustapha mi nga xam ne itam moom la Yàlla dogal mu toogal fi Cheikh Ahmadou Mokhtar. Waaye di nuyu Serigne Abdul Karim, di jël nuyoo Serigne Abdul Karim boobu teg ko ci loxo Serigne Abdul Hakim mi nga xam ne moo jiite daayira bi tey, mu tegal ñu ko ci loxo Serigne Cheikh Aziz ak Serigne Sidi, ñu teg ko ci loxo Serigne Karim ak mboolem njabootu Serigne Abdou Aziz, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ak a siyaare mboolem kilifa goo nga xam ne teew nga ci jotaay bii tey. Di nuyu Serigne Abdourahmane, Serigne Abdourahmane mii, sëñ Mbàkke Abdourahmane mii daane ay kàddoom léegi ci wax ju rafet ji nga xam ne wax na ko fi, ci njàngale mu rafet mi nga xam ne jàngale na ko fi. Te it comme ni ko maam Serigne wax rek, noonu la ko mos di defee naka jekk. Yaakaar naa ñi ko choisiroon, li ñu xalaatoon ci moom ba jël ko jox ko thème bi ñu ko jox pour mu traité ko ni mu ko traité, yaakaar naa ne am nañ satisfaction. Moo Serigne Omar mi mu àndal ak Serigne Ahmad Ndiaye Ngiraan, mais nga xam ne moom itam gasaalika lépp lu yëngu ci ëtt bii boo xoolee di nga ko séen, te loolu doy na sëkk ci ak jàppaloo, ci ak jàppale akuk boole. Di nuyu suñu mbokk jigéen yii nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne yëngu na ci béréb bi buñ nu fa gisee gis leen fa. Te damay wax des fois sax ñoom ñoo nuy man. Te Serigne Bara day dafa wax ne jigéen matul, waaye nag nee na góor gu ko amut itam nag doo mat. Kon complément la, te complément boobu ñoom ñu ngi ciy dox. Kon ñoo ngi leen di nuyu. Bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo soxna Maam Mbàkke, defe naa dina jot, dina jàll ci mboolem njabootu Serigne Bara gi fi toog, waaye mboolem njabootu Serigne Abdou Aziz gi fi toog. Buñ ko jëloon teg ko ci loxo soxna jàmm itam dina jàll ci mboolem njabootu Serigne Abdou Aziz gi fi toog ak mboolem njabootu Serigne Abdou Lahad gi fi toog. Ñun nag liñ bëggoon wax lépp wax nañ ko, waande nit sañ naa wax loo xam ne da koo dund. Suñ wax yépp ñun ci Serigne Abdou Aziz lañ koy jëmee, ndax dund nañ ko. Bi may tàmbalee mooy sama kër gii ma dëkk tey, daf genn takkusaan la ma nit fekk fii ci kër sëñ Laat ni ma ñëwul wuyu. Ma jóge fii dem terrasse fekk kër ga ca jumaa ja, fekk ko fa. Mu yónnee waye maaw mu ñëw, mu daal di ne ko Cheikh Bara mii dama bëgg nga wutal ko kër te na kër gi jige pénc mi. Boo kër goo fi gis mu jige pénc mi te bu ko borom tabaxul, jox ko ko te yabal borom ci man. Boole ma ak Bas Mbàkke doomam. Waaye kat terewul ba maawo di tànn Bas ba mu datoon am damaa am ba noppi. Te mënoon na ni Bas mii Sëriñ Abdou Aziz a ko jur, yow mi sëñ Abdou Lahad la jur, sëñ Abdou Aziz laa yaakaar, moo ma teg fi ma nekk, kon ci moom laay jëkk. Waaye déedéet, dafa jëkke ci man, seetal ma fi gën a jege ba noppi soog ko ca teg. Boobu benn la ci témoignage. Beneen bi ci topp mooy damaa jóge fii nekk Njaareem, mu yóbbu ñu fañ moom. Waxoon naa ko ci avant première bi, man ak mbooloo mu bari, mën naa caa lim sëriñ Abdou Aziz Ahmed, mën naa caa lim Abdou Aziz Abo ak ñeneen ak ñeneen. Defe naa na ma ko waxee woon ci avant première ba, sëriñ Cheikh ak sëriñ Sidi, li may wax nii xam nañ ko, leer na leen ñoom. Bu weeru mosaan dee, man may ñëw jël si li ñu fayee ci moom. Daanaa ñëw jël si ko ci moom ba dellu Touba, ba delluwaat Njaareem, te du ma nuyoog sëñ Laat. Kon loolu daf lay won ne responsabilité bi nga xam ne amoon na ko ci njaboot, ci yar, ci jàngale, ngir jaxasoo gii nuy def tey jii ak nit ñi, mën a jaxasoo ak ñoom, loolu lu mu préparé woon bu yàgg la. Te loolu waru garu képp ko nga xam ne ab sàmm nga, sa waru gar la. Moom nag dafay mel ni kon waru garam defoon na ko. Beneen bi ci topp mooy bi ma sëñ Abdou Lahad ne ñëwal dem Njogomaay 85, ma ñëw ba ci moom wax ko ko ni ko man kat maa nga woon ci njàng ma, waaye sëriñ bi dafa wax ne naa dem Njogomaay. Mu ne ma lu mu la digal def ko, ndax lu mu la digal njariñ ca daa di am lu mu ma jox ni ma yóbbaale ko, ni ma def ko nangam ak nangam, na nga xam ne lu ne fi Touba gii dinaa la fekk foofu. Tey jii de lu nekk fi Touba gii fekk na ma foofu. Man damay faral di wax ni fi mu toll nii dootuma jekki di nettali waxu jàmbur. Man li ma dund fekke ko, fu ma fi dem di la ma ca bëgg a wax dana ma doy. Kon sëriñ Abdou Aziz nekkoon na nit koo xam ni warteefam da koo defoon ba mu mat sëkk, te itam musu cee gis boppam itam nag. Ndax barki dem wax naa ni jamono ku visionnaire la woon boo xam ni dafa jafe woon ci suñu jamono ji. Ban sëriñ fi mu nekk nii ku dul sëñ Saliou daanaka nga mën a lim, ñu lim 10 tool yoo xam ne moo waaxu ba yegg fa gor ko, ñaani këyitam yóbbu fa mbooloo ñu di fa liggéey, muy ñëw di ko joxe ji àddiya. Ca jamono yooyu laay wax, laa wax de, waxuma fi mu nekk nii nga xam da ngay dem buur may la ay tool ñu ngi woote ñu gor ko wala nangam ak nangam. Te ñëpp xam na Mbaam Njegaan, ñëpp xam na Jumaada, ñëpp xam na Touba Ñaani, ñëpp xam na Busra. Daanaka booy xool ca jamono yooya, benn tool boo xool fi mu nekk nii, boo am fi mu nekk nii, ca jamono yooya da nga naan 10 tool la woon. Ndax booba liggéey ci boppam moo yombul, alal ci boppam yombul, yoon bi demewul nii, fit yi demewul nii, dund bi demewul nii, taalibe it am-am bi demewul woon nii mu demee léegi, jox joxe gi demewul woon nii mu demee léegi. Te tëddewul loolu lépp dafa jëloon tànkam teg ko ci summeeku liggéey. Nga xam ne yaakaarut mbaggu taalibe yi, yaakaarut woote ñu di ko jox alal mu di ko dunde. Sëriñ Abdou Aziz daf doon liggéey di ko dunde. Li nga xam ne gor su nekk loolu la war a jiital, dafa war a liggéey di dunde, leneen lu ko nit indil bu dikkee mu fekk ko ca. Waaye musuta jaaxaan ni man maay xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine, man maay doomi sëñ Baara, man maa jiitu ci kër gii, lu ma soxla ñu defal ma ko. Déet, musul def loolu. Dafa summeeku woon nekk ci waar wi. Bu nawet jotee fii lay jógee, tool yëpp dana ko wër. Nekkutoon koo xam ne itam mbay yi xew da ko daan baylu. Toog ci say climatiseur, ñu bay ba gerte gi ñor, ñu def ko ci enveloppe fekk la fa. Musoo gis gerte ga, musoo gis ñey bay, musoo gis ngooñ ma. Déedéet, sëñ Abdou Aziz du ko daf daan dem. Bu ñu ruuj day dem, bu ñu ji day dem, bu ñu déqi day dem, bu ñu farmangu day dem, lépp teg ci bëtam. Te la mu ciy jublu mooy ñam fa teg ngir di leen liggéeyloo, nemmiku leen ba ñooñu xam ne lii mu leen di defloo kat moom ñoom ñoo ko bokk. Waaye bu toogoon yónnee itam, ñami yónni la mu bëgg danañu ko def. Te defe naa jamono jiiru toll, ku goroon lu toll noonu ci ay suuf moom ko ba fii may wax ak yow, ci jamono ji ñu toll nga xam ne dañ naan ab 1 mètre carré, ñu naan 1 million, 2 millions, ay nangam ak nangam ci suuf. Kon kenn ku nekk xam na ne kooku visionnaire la woon, liggéeykat la woon, as gor la woon, ku dal la woon, ku maandu la woon. Bi ma cee teg mooy diggante sëñ Abdou Lahad Bara ak sëñ Abdou Aziz, bari na ci loo xam ne fekke naa ko. Bi ma ci mujj a fekkee rek mooy sëñ Abdou Khadir daf fi jóge, ñu dem kër sëñ Saliou di jébbalu ji Daar Xudus ak Guy Mbind, ñëpp ànd.
Sëñ Abdou Aziz jiitu, sëñ laa topp ci. Keroog bi sëñ Abdou Aziz summee ay dàllam di xool ku topp ci ginnaawam pour mu jël ko, sëñ laat dañuy déedéet, daal ne ma: "Seex, jëlal mbaa sa baay jël, jëlal dàll yi wala sa baay jël ko." Ma daal di jël dàll yi ŋàbb, maa ŋàbb dàll yi ba ñu dugg foofu ba jóge fi. Kon loolu daf lay jox firnde ci seen diggante ñoom ñaar, jàppoo goo xam ne jàppoo woon nañ ko, ak cërub kilifa goo nga xam ne sëñ Abdou Lahad jëloon na ko jox ko cërub kilifa boobee, jël ab taawam tudde ko ko muy sëriñ Abdoul Aziz, jox ko ko mu jàngandoog ay doomam, defandoog moom ay doomam lépp ba ni mu ko yóbboo Mbarakan. Kon loolu daf lay jox firnde ci seen diggante ñoom ñaar, jàppoo gu ñu jàppoo woon ak booloo gu ñu booloo woon. Te itam li ñu doon jàppoo ko booloo lépp ak a jege, sëriñ Abdou Lahad musul xalaat benn yoon xool benn bët ci sëriñ Abdou Aziz budul ni kii sëñ Baara la, kii wajur la, kii mag la. Ndax wolof njaay, wolof yi dañuy wax ne loo wax ni bu ma gisoon sama baay def ko, nga gis sa taawu baay te defoo ko, la nga wax du dëgg. Moo tax bis bi bis la boo xam ne bis bu rëy fi noonu. Mbégte miñ ci am nag mooy génération bii koy def, ndax am na loo xam ne mag mu dund lu yàgg su ko defee ñu ne expérience am moo ko defloo, wala xam-xama ko ko defloo, wala yàgg a fekkee, wala nangam ak nangam. Wante nag seen xalaat yii nii day xalaat yu jafe. Sëñ moom la maam Serigne wax léegi te aggu ca ba à 100%. Li mu wax ni Serigne Abdou Aziz ak Serigne Abdou Lahad, ñaari génération yii nga xam ne ñoo moom bis bii tey, jël ko duppee ko ko, duppee ko ak njabootam, àndandoo dikk teew ci seen kanam. Ñi ci ëpp ñii xamuñu sëñ Laat dëgg dëgg xam, ñii xamuñu sëñ Abdou Aziz dëgg dëgg xam. Te ñii biñ ko ko tuddee, ñii am nañ ci mbégte moo nga xam ne amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Ñi leen ko tuddee itam wóor nañu ni am nañ ci mbégte moo nga xam ne amut fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Kon nag nit dama koy faral di wax, nun fii dootu nu fi wax bàyyi kenn, nun kay ñii la ñuy wax bàyyi, waaye nun nan xam ne noo sës bu yoonu armeele moom nun noo ci sës, ndax noonu la ñuy wax bàyyi. Ku ñuy wax bàyyi rek xam nga ne yaa waaw. Kon nun ñii la ñuy wax bàyyi fii, waaw. Waaye nag yal na nu Yàlla may mu yeex, nun ñëpp ñu àndandoo nekk dund ba kenn ko neexut, waaye dëgg la, neexut waaye dëgg la. Ku dem nga dem, ku demut nga dem. Te bis la buy ñëw ba nga xam ne kenn ku mën a doon ci àdduna, boo jàqeek, boo jaaxleeg, boo tiiteeg ak boo kontaaneeg, yaa xam, allah kulli haal mus nga dund di nga mus dee, munoo ci dara. Boo dundoon 1000 at da nga dee, boo dundoon 2000 at da nga dee, boo dundee benn fan da nga dee. Ginnaaw mus nga dund rek da nga mus dee, munoo ci dara. Kon nag damay wax ni ñun fii lépp lu nga xam ne nit a nga ko fi def, nun ñii la koy defal. Ndax li tax nun ñii la koy defal mooy nun noo ci nekkoon di nab nabi, nekk ci nab nabi ba am ñoo xam ne dikk nañu aw nu man lu man li lu raw li ñu man di def, lu raw li ñu doon def, taxaw taxawaay bu raw bi ñu doon taxaw. Kon du ñu man lu dul sant leen te gërëm leen te xam ni tur yi ngeen jël muy guddi conférence bii sëriñ Mbàkke def ko, ñëpp rafetlu ni mu ko defee, ngeen duppee ko sëriñ Abdou Lahad. Loolu dafay loo nga xam ne du caagi nag rek da ngeen di kontaan, nu kontaan ñu dem ñibbi. Déedéet, dañ cee war a jànge ñun ñëpp, ñun ñëpp dañ cee war a jànge. Suñuy gone dañ cee war a jànge, suñuy taalibe dañ cee war a jànge. Njàng ma mooy ñu xam ni taalibe sëñ Baara Laat bee ak taalibe sëñ Siidi bii benn taalibe la. Waaw, ñu xam ni taalibe sëñ Moodu Baara mi ak taalibe sëriñ Cheikh Aziz mi benn taalibe la. Loolu lañ ci war a jàngate. Koo ci seen mu mel ni yaa ngi jàkkaarloo ka ca des. Te lii ngeen def nii lu mel noonu mooy li nga xam ne moo ko indi. Bi may jeexale mooy di leen sant itam cant bu amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem, ndax teraanga ji nga xam ne andi ngeen ko dafa mat sëkk. Ñu di ko teg ci loxo sëriñ Abdou Hakim. Dafa maa woo wax ma ne ma nu ngeen ko bëggee, ndax da ngeen dañ leen di defaral ngeen ñëw, wala dañuy ŋàbb lépp yët leen ko. Ma ne ko nu ngeen defe baax na. Mu ne ma ni ñu xalaatoon mooy ñu ŋàbb ko yët leen. Ay oto la ñu sarse ba bi ñu génn ca kër ga dara jeexu fa.
Ba bi ñu fay génn rek dara jóg fa. Li mën a dem ci biir yi dem na ci biir yi, li mën a dem ci saag yi dem na ci saag yi. Waaw, ba nu fay jóge nag. Waaw, kon loolu daf lay won ni Sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ne teraanga feeg nuruwul ak yàq teraanga ja des na. Sëriñ Abdou Lahad loolu la waxoon. Te seen teraanga yi tey jii mën naa wax ne raw na loolu. Ndax bu fekkoon tey da ngeen koo tuddee Sëriñ Abdou Lahad ngir ñàkk pexe, yaari keesi boisson ngeen di wut rek ak yett ginaar nag def ko ci bool dikk ni seenu reer a ngoog. Du teenu xam ne reer la te du teenu kontaan ci. Waaye nag jëf di nga ko jëfee noo xam ne ki nga koy jëfal dana xam ne yéene nga ko ko, te jëf jooju ngeen jëf tey jii. Kon Sëriñ Modou Bara nee na mi ngi leen di gërëm, ngërëm loo xam ne amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ko seereel Sëriñ Cheikh Aziz mii toogal fi Sëriñ Karim, di ko seereel Sëriñ Sidi mii itam nga xam ne moom la bàyyee liggéey bi yépp. Lépp lu leen waroon def ngeen ko ci bis bi, ndax xalaat ngeen ko def ko muy lu rafet, xalaat ngeen ko muy lu rafet, ngeen def ko muy lu rafet, indi teraanga ji muy lu rafet. Nu dikk fii itam kasaalik biñ leen fekkee noonu ngeen ñu accueillir, noonu ngeen ñu toppatooyee ba fii ma toog di wax. Kon nag li des ci ñun la dese, waaye yéen li leen war lépp def ngeen ko. Te ñoom ñaar seenub diggante dafa yàgg. Ndax li tax seenub diggante dafa yàgg, sëñ Moustapha Abdou Aziz këram gii nga seen muy jàkkaarloo pénc mi, sëñ Abdou Lahad ko moom, waaye moo ko fi dëkkaloo, moom dem dëkk ci àll. Kon seen diggante yàgg na, yàgg naa rafet. Kon bu ci xelum ay gone seeni xel dem ci bañ wëlbatiku di xañtuwaat loola, jóg ànd ci loolu, duñ man lu dul sant ci Yàlla. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Sëriñ bi nag lim ñu wax loo woon moo gën a rafet lii, moo ëpp lii, waaye nag xam-xam bi bëriwut te itam dama tëlee wax. Loolu moo waral fi li ma bëgg a waxal sëñ bi yëpp mënu ma ko wax. Waaye daal di bay balaa may jeexal di dénk nit ñi ñu sax ci sa jaamu Yàlla, sax ci liggéey, boole seen bopp nekk benn, tey lekk lu lew, tey dund ci siraatal mustaqim. Ndax Sëriñ Tuubaa mii képp koo xam ne da ngaa bëgg ci li nga xam ne moom nga ko toppe, duñ tudd Sëñ Tuubaa rek nga ne nang nga yëkkat say loxo nangam ak nangam. Da ngay xañtu fi mu tegoon tànkam siraatal mustaqim, nga jéem a yëkkati sa tànk di ko fa teg. Loolu la Njaay day léeb ni doomu gaynde bu munta fàdd itam war naa mën a xongali bët. Ku munta def la Sëñ Tuubaa doon defit war ngaa mën a jël sànq teg ko fi nga xam ne fi la ko Sëriñ Tuubaa tegoon. Borom penc mi itam loolu képp mooy li ko indi fii, ak bañ, ak bañ ko ko noot, nangoo liggéey, bëgg yëfi boppam. Moom la Sëriñ Abdou Aziz moomu doon dox, Sëriñ Abdou Lahad moom la doon dox ba jóge fii sañ ci ay tool ca wajal de ak feneen ak mbiraakan ak feneen ak feneen. Sëriñ Baara itam looloo ko indi woon, mu ñëw fii, ñu ne ko fi bay da nga faatu, moom mu ñëw dëkk fi, mu di déeg li ko wër lépp ñu koy daw, dëkk fépp ba mu des fii, ñu ne ko fi bay faatu, moom mu dikk dëkke ko ba lii am fii nii nii tey jii. Kon fii jom ak ngor ak fit yàgg na fi, te mel na ni suñu doom yii jóg taxaw ci yoon woowu la ñaw. Kon nag ñun ñëpp nañ àndandoo ñaanal leen ba fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalina sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallam tasliman kasira. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, te wax ne wax ji lu gàtt lay doon, ndax ñetti point rek lay doon. Bi ci njëkk mooy sant sunu doom yi nga xam ne ñoo organisé lii ci turu Sëñ Abdul Karim Mbacké, ak sargal ñiñ tuddee bis bi muy njabootu Sëñ Abdul Ahad Baara Mbacké, ak benn mise au point, benn leer bu ndaw, ndax lu mel ni université la, te soo gisee dara mu mën a defar jaadu na nga wax ko. Kon ñetti point yooyu rek laa ci am ci lu ma ci sànni. Bi njëkk bi, xale yi gërëm nañ leen, sant nañ leen. Te wax ji may wax nag ci turu Sëñ Abdul Karim la, wante ci sama ndigalu rakk laay waxee. Lu jafe ci yoonu murid yi, sa rakk jox la ndigal, ndax man wuru moo a wax sëñ Sidi moom mooy moom la sëñ bi jox léppam, mu ànd ak xale yi organisé. Man ma nekk Ndakaaru, ñëw fekkuma dara, ñëw yem ci bis bi, mu ne ma da ngay wax, ma ne ko duma wax, mu ne ma ndigal la. Ah, kon nag ndigal lay jëfee.
Kon xale yi, ñu ngi leen nuyu ci turu Sëñ Abdul Karim, te di leen wax ne li ngeen def lu rafet la. Te damay yàgg a wax tam ne lu mel nii bu ñu ko organiser tam, defuñu ko ngir naan Sëñ Abdul Aziz, Sëñ Baara ko jur wala Soxna Aminata Lo moo ko jur, ndax loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye nag soo wootee ci ku baax la tax nga dajale doomu aadama yëpp, da nga faa war a génnee ci ay jukkoom yoo xam ne ni danaa defar société bi. Te société bi ci ñoom mooy lislaam ak yoonu Serigne Touba yi. Te loolu yaakaar naa ne conférence bi fi jàll, Sëñ Mbàkke Abdourahmane def ko, ku ko dégg xam ne am na valeur yu réeroon, te ñi ngi ñaan mu dellusiwaat. Kon su ngeen wootee lu mel nii te ñun ñu waroon koo def, defuñu ko, kon yéen it ñu ngi leen ci gërëm di leen sant. Ndax kat bu subaa màggal gi pare dem, fii la ñuy dajee di waxtaan, te la ñuy waxtaan fii kat boo yeexee politiciens yi ñoo fi ëpp. Ñu joxe suñuy kàddu, politiciens yi wax ñuy wax, ñun ñu daal di ñibbiwaat suñuy kàddu. Te mën nañ fee toog ba ñibbi, duñ fi tudd Sëñ Abdou Aziz, duñ fi tudd benn qualité Sëñ Abdou Aziz. Boo yeexee sax Sëñ Tuubaa duñ fi tudd. Kon nag lii ngeen def lu am solo la, lu jiitu xam ne tey suba màggal gi bu amul woon conférence, bu amul woon dara sax, da nga xam ne màggal gi déjà am na lu mu def ci xoli jullit yi ak xoli taalibe yi. Kon ñu ngi leen gërëm di leen sant bu baax a baax. Ñaareel bi, njabootu Sëñ Abdul Ahad Baara, ñu fekk ñaar ñoo xam ne ñoo bokk seen waajur, am nu mu doon dunde, ñu war a roy ci ñoom ci dundin woowa ak mbokkiin googee ak jaamu Yàlla gañ doon defe ak niñ nekkoon taalib Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñu roy ci ñoom ci loolu, amuñu yenn enseignement yu ñu tiiree ci loolu rek, njariñ amu ca. Cheikh Bara dafa wax léegi fii ne Sëñ Abdou Aziz defar na dëkk yu bari, waaye ñun ñii nekk ay doomam, buñ seetee ñun suñu génération bi, amul kenn ku ci defar ab dëkk. Kon déjà léegi recul mi nga am. Te ñun pour ñu mën a rattraper loolu, du ci suñu doom yi lañ ko mën a rattraper, ndax suñu doom yi ñoo ngi ñu a yem fi mu ne actuellement. Xanaa suñu doomi doom yi ñu def ni tubaab yi def, ndax tubaab bu bëggee xeex dara wala su bëggee ki baral moom d'ici 100 ans da koy jëmbat ci xale bu ñu màggaale ko. Bu boobaa fi mu ne sëñ bi wax na ko fi léegi, mbirum franc-maçonnerie, góor jigéen, du tey jii la commencé nii. C'est des choses yoo xam ne nii depuis plus d'une centaine d'années ñu ngi koy préparé ba nga xam ne dafa dem ba ça devient normal ci xale tubaab ba africain yi xam ne ñun tam enseignement tubaab, culture tubaab la ñu jàng tam, dañuy dem ba xam ne noonu lañu jàpp ne c'est tout à fait normal. Li sëñ bi wax, man mii am na ku ma mas a laaj, mu ne sëñ bi, le fait que nit am liberté boppam, am désir boppam, désir la wax de, mooy xubbu, ne lii moo ma neex sama dund naa ko def, mu ne normalement loolu yoon kenn waru caa nekk. Te kookee di raisonner noonu, c'est un musulman, jullit la. Kon kookee moom culture am sànni na ko, jël culture jàmbur. Ñu ne nag pour ñu mën a xeexe loolu, suñ doom yi la ñuy préparé mu jëm ci kanam. Te nag luy defar rek, lislaam moo la dàq defar, ndax lislaam moom la muy njëkk a def ci doomu aadama. Xam nga nit tey da waxtaan doon naa ci waxtaan ak benn politicien léegi, ma ne ko réew mi bala ñoo am ay dirigeants yu baax mooy il faut ñu am ay donga daara. Am ko ma fa tontu na ma waaye bu dee donga daara bu dëng nag, ma ne ko kooku taxul may wax. Donga daara bi am ay qualité intègre yoo xam ne moom am na lu mu jomb d'abord ne rii rus naa koo def par rapport ak doomu aadama yi, ak bi nga xam ne bu wéetee ci biir néegam bu ko bëggee def dana xalaat ne Yàlla sunu borom mi ngi ko tiim. Bu ñu amee nit koo xam ne ni am na qualité yooyu, bis bu ñuy jiitee dana nu jiitee ci loo xam ne nii lu jub lay doon. Te nit bu la jiitee jub nag, ña topp sa gannaaw dana jub, waaye nag ki la jiite dëng, ñëpp dañuy ànd dëng. Te dëng googu nag dafa dem a dem ba xam ne ñun ñii du sëriñ sax dañu caa dugalaale, ba nga xam ne am na loo xam ne nii waruñu woon te ci ñi koy def rusutuñ ko. Ab sëriñ dafa bari woon kersa lool. Ab sëriñ dafa rusoon lenn lool. Ab sëriñ dafa rusoon a lekk xaalis boo xam ne xamul nu mu demee.
Waaye ne lay tey ji taalibe bu fi yor xaalis bari, bu ñu nee diw ñëw na, sëñ Bara njëkk a ubbi. Loolu nag liggéeyu tubaab yi la, liggéeyu tubaab muy sëñ bi wax léegi ci valeur yi ñu perdre, ca lu jafe rétablir lay doon, ndax ñi ko def tam ñoom it duñ taxaw. Ñi ko def chaque jour, chaque jour ñi ngi seet beneen moyen boo xam ni dañu dominer. Fan yi dégg naa benn tubaab mu def benn discours, mu ne man je suis français, ci li may wax je le dis clairement, nëbbu ma ko africain yi, duñ taxaw mukk lu seet nu ñu leen di exploiter, nu ñu leen di dominer, ndax suñ dund, suñ service mi ngi dépendre ci ñu moom leen, ñu dominer leen. Kon nag buñ taxawee ne dañ leen di jàppale pour ngeen xam wala ngeen développer, dañ leen di nax, duñ ko def. Donc kon xam nañ loolu, c'est à nous, ñun africains, ñu nit ñu fas yéene xool yeneen méthode. Te méthode yooyu kat ci mu ko mën a jaar rek suñ culture, ndax culture bu jàmbur kenn mënu caa jaar di ko ca raw wala di ko ca dab. Suñ culture rek lañ mën a jaar pour ñu dab ko. Kon thème bi ngeen jël, crise de valeur ak crise d'autorité, ndax crise d'autorité am na, kenn yëlifatul kenn. Kilifa gu waxati léegi bu la neexut lam la wax doo ca ànd, bu la neexee nga ànd ci ak moom. Loolu mooy li nga xam ne bokk na ci cant gi ma doon dugal ci njabootu Cheikh Sëñ Abdoul Ahad Bara. Te lu ñu wax ci diggante Sëñ Abdoul Ahad Bara, wax naa ko sëñ Gaynde léegi, dafa Cheikh Bara daal wax na ko léegi. Sëñ Abdou Aziz may na la terrain, maag sëñ Sidi, mais dama suñoo may terrain. Kon loolu lam ci jublu woon, xañ na dafa bëgg a gën a dajale famille bi, ndax su jëloon ay doom di leen may terrain, bàyyi doomi rakkam, boobaa am na leneen loo xam ni mën nañ ko wàññi. Waaye lépp pour wane ne moom dafa jiite, waaye ne jiitewul njaboot gi ngir ay doom, mais njabootu sëñ Baara. Ndax sëñ Moussa Abdou Aziz bi nekkoon taawam joxu ko woon terrain, ndax képp koo xam ne sab taaw xanaa am na loo ko war a mën a jox loo xam ni. Waaye sëñ Abdoul Ahad ci ngoram moom moo jël terrain bii jox ko sëñ Moussa Abdou Aziz, ndax xool ne sëñ Abdou Aziz mii kat mi ngi nuy defal suñuy doom te ñun defarut ay doomam. Sëñ Abdou Lahad jël moom it ak ngor googu, jël ko terrain bi mu jox ko sëñ Abdou Lahad, sëñ Moussa Abdou Aziz. Kon ñoom seen diggante dafa amoon rapport yu sain, yu rafet, yu jekk, te loolu moom ñun ñëpp ci lañ war a roy, ci lañ war a dox. Kon sëñ Gaynde, ñu ngi lay gërëm ak njabootu sëñ Abdou Lahad Bara gépp ak njabootu sëñ Bara gépp, ndax ñoom ñëpp àndandoo ñëw toog fi, ñu déglu lépp nag. Di leen gërëm lépp nag ci turu sëñ Abdul Karim Mbacké ak ci sa turu sëñ Sidi Mbacké. Bi ci des, mise au point bi ma doon def, leeral gi mooy ñun murid yi war nañoo jàng organisation, war nañoo jàng organisation. Kenn du ne amuñu xam-xam, waaye li ñu lu ñu yàqal mooy ñun dañoo organiser wut. Ndax sëñ Sidi mais gis na damaa jàmbat ba sonn, ndax sëñ bi mënta am thème bu am solo ñu koy traité, ñëpp coow ba ñi bëgg a déglu pour jariñu co mënuñ caa jariñu. Loolu te loolu presque kii murid yëpp la nag. Te da ngay dem ci yeneen organisation, nit ñi dañuy mel ne picc sax, weñ sax bu naawoon kenn du ko dégg. Président de la République bu doon ñëw fii, bu toogee kenn du wax, ñëpp dañ naan cel. Kon nag te xam-xam kenn du ko jàng ci presque ci ay téere rek. Boo demee ay université dañ daan cours magistral, dañuy ñëw jàngale yëpp, mais su ngeen paree yéene dem di gëstu ji. Gëstu jooy ba ci gën a am solo nag, déglu borom xam-xam muy wax, ngay def notation. Arabu Saoudite gee boo fa demee, jàkka ya, masajid yëpp, diggante julleeg julli am ay mufti dañuy toog, ay étudiants yaa toog fa di jëli note, ñoom yi jàngale question ba lu ñu posé ko, ñuy not jël ay note, quelque chose comme ça. Bi sëñ bi wax, xale yu baree bare mënoon nañoo jël note, jël bind lu baree bare bare bare. Beneen bu ñu demaatee beneen conférence bu ñu ko defee, danañ dem ba xam-xam ci boppam ñoom ñoo koy am. Ca xam-xam, expérience dafa ëpp doole lu ne ci àdduna, parce que le vécu dafa gën leneen. Te déglu ñu lay xamal loolu day lu am solo. Kon loolu rek moo doon mise leeral bi ma doon leeral. Ca dafa ma metti woon ma wax ko sëñ Sidi bi, loolu tax ca nit nag warta ñàkk fayda, am loola metti nga war ko mën a wax ñëpp, ca loolu ko wax, bëgg ñëpp jàng ci mel noonu. Kon nag Sant naa Yàlla bu baax ci di gërëm yëpp, di gërëm sëñ bi ci waxtaan wi tegu ci xam-xam, te bu doon xam-xam rek, wante man de dama lay seetaan lu bari. Xaw ma ne woon yaay def conférence bi, te sëñ Sidi mais mi ngi ne mën na maa témoin bi ñuy wax, dama la cité, ndax man damay am ñu may wax Ndakaaru, ma ne ku ñëw ci yow boo buñ lay, ndax jumaa ji damay suivre, buñ posé une question, booy tontu question bi, man dama ne xam-xam dëgg mooy nangam xaraam na wala dagan na. Yow nga sa position nga ne xaraam na. Bu dee Maliki nga koy tonte, da nga wax lu tax Maliki wax ko, mais da nga indiwaat yeneen ngir ak ñeneen ñeneen ñoom lañ ca xalaat ak lañ ca def. Wante dara xaraam na rek, lislaam xaraam na ko yem. Man dama ne loolu laa ne ñu baree bari ñu koy def ñépp mooy ñi nga xam ne seen àll soriwul. Kon nag xam-xam bi rafet na. Kan balaay sa ñu ngi lay gërëm di la sant. Démb rek daje nañ ci yëpp Cheikh Aliou yi. Kon yaa ngi doxal yoon wi, yaa ngi taxawal ku tax, ndax Sëñ Tuubaa moom ku taxawal defar yoonam wi rek yaa ngi defar lislaam. Ndax tey jii rek lay déglu benn xasaayid, ma toog ma ne leen képp kuy jullit nga ne gëm nga Yàlla, na ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga déglu xasaayid Sëriñ Tuubaa yi li muy wax ci Yàlla ak yonent bi ba pare soppoo ko, bëggoo ko, cela veut dire que ne gëmoo Yàlla, gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Modou Ndiaye Ngiraan, ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax yow moom waroon naa laa teel a gërëm, ndax maa ngi ñoo bokk fa ñu jógee. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa nun dey sëñ bi.
Xale yi yóbbante woon nañ ma daal ci seen pose première pierre bi, importance bi ñu ko jox, bëgg nañ daal ñëpp ñëw fa, te loolu waaye mën a jàppale tam nga jàppaleen ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asxaab alsamaaha wal maali, ashuyuux alfudala, adraat sayidaat wassaadaat, a'daai lwufuud, ixwaani atulaab almuridin, nuxayikum bitaxiyati alislaami alatira, taxiyati ahli aljannati alxaalida, wa taxiyatuhum fiha salaam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Al ixwatu al aizza, yatiibu li fi hada almaqaam an arfaa ilaykum kalimaat jamiican kalimaati shukri wa taqdiiri wal imtihaan, wa an u'riba lakum an ta'athuri albaligh bitawajudi mahakum fi hazihi almunasabati alkarima, wa axusu bi dhikri usrata jaddina Cheikh Abdul Ahad ibnu Cheikh Muhammadul Amin, alladi tuqaamu xaflata hadihi sanna takriman laha. Kama atawajjahu bi shukri wa taqdir ila jamihi dawaa'iri al ahfaad alladina saahamu fi najaahi hada alxadathi alazim. Inna xuduurakum mahana min dawaahi sharafi wa sahaada, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi yawmi taxliidi dikra jaddina Cheikh Abdul Aziz ibnul Karim ibnul Karim. Laqad kaana Cheikh Abdul Aziz tayyaba Allahu tharah maxruufan bil amali da'uub wa tarsiixi taalimi Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu. Fa min nihamillahi alayhi an xassahu bi karamatin wa tajalliyatin qudsiya samiha anha alqaasi wa daani. Fa yajibu alayna an naxtanima alfursata min hadihi dhikra lisayri ala manhajihi wal ixtifaa'i aathaarihi wal iqtidaai bi xisaalihi alkarima wa musaabarati ala aljiddi walkaddi mahma xtarada alayhi alxaraaqiilu walxaqabaat. Wa nazaran lima naxiisuhu alyawm min azmati alqiyam, min azmati alaxlaaqi walqiyam, ixtarna lakum mawduuxan xawla hadihi alazma wa subuli ilaajiha wifqa manhaji Cheikh Abdul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Amin.
Laqad kaana manhaj Cheikh Abdul Aziz fi tarbiyati wal axlaaq wa ruuxiyati wal axlaaqiyati wa ruuxiya yartakizu ala niqaati al aatiya: ixlaasi al ibaada lillah, at tawakkul ala Allah, al amal ad da'ub, al himma al aaliya, athiqa bi nafs, alsaxaa wal birr wa xubbul xayri wal ithaar, ixtiraamul xayri. Inna alqiyam al islamiya kama taxallamna min Cheikh Abdul Aziz ibn Cheikh Mohamadul Amin idan hiya alkafila waxdaha faqat bi ixraaji al insan al muhaasir min al azma al axlaaqiya al fadiha allati yaxiisu fiha, wa dalika min xilaali mafhumi tazkiyati wa ibtixaai taaruf wa min xilaali xiyami tasaamuhi wa tadaamun wa takaaful. Qaala taala: wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal xudwaan. Fa jazaahu llahu an al islaami wal muslimin ala ma qadamahu min xadamaati aljalila allati ma zaalat al ajyal alxaaliya taxtatifu thimaaraha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi daje yépp, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu tedd bu kawe boo xam ni ñu ngi ciy jiital ki nga xam ni mooy kilifa ak yoon wi yépp, di Cheikh Sayid Muhammadul Muntaqa, hafidahullahu wa raha, di ñaan Yàlla dëgëral ko, Yàlla wattu ko ba li nga xam ne yéene na ko ci si yoonu Seexul Xaddim mu mën cee def lu kawe njortam. Di ko ñaanal taalibe yépp ak jullit ñépp. Naka noonu it lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Sayid Mouhamadul Muxtaar, moom mi nga xam ne it mooy njiitul kër gi. Di ko ñaanal, di jël nuyoo boobu it ak cant yooyu di ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Aziz ak sëriñ Sidil Mohamed, ñu tegal ñu ko ci loxol sëriñ Abdul Karim, moom it di ñaan Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko ba li nga xam ni yéene na ko ci yoonu waajuram boobu mu mën cee def lu kawe njortam, ak mboolem njabootuk sëriñ Abdou Aziz gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen jagleel it ak cant, rawatina sëriñ Sidi Mohamed moom mi nga xam ni moom lañ bokkal liggéey bi nga xam ni moom lañ nekk, muñ ciy teg ci yoon yu am solo, diñ ci teg, di ñu orienté, di ñu jox ay ndigal yu am solo yoo xam ni bu bis bu àggee fii dugal na ci loxoom lu baree bare. Kon nag ñi ngi koy sant di ko gërëm, di sant it mbooleem ñi nga xam ni ñoo fi teew ci jataay bi, di njabootuk sëriñ Baara gépp, di jàll sax ci njabootuk sëriñ Touba gépp ak mbooleem taalib yépp ak seex yépp, bàyyiwuñ kenn. Cant googu it ñi ngi ciy jiital ñi nga xam ni ñoom lañ tudde bis bi, muy njabootuk sëriñ Abdul Ahad Baara. Di ñaan sëriñ Abdul Ahad Baara ak sëriñ Abdul Aziz, Yàlla yokk seen yërmande, Yàlla fayal ñu leen te Yàlla taas ñu ci barkeem. Nuyoo boobu it ñi ngi koy teg ci loxol ki nga xam ni moo ko fi nekkal, muy sëriñ Modou Bara, di ko sant di ko gërëm, ndax keroog bi nga xamee ni ñëw nañu waxtaan ak moom ci bis bi, réyal na ko lool, wax ni ni mu ko neexee amul lu ko mas a neex comme lu mel nii. Boobaak léegi it mi ngi koy safoo loolu it. Kon ñi ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu daje ceeg ngërëmal sëriñ Mouhamadul Amir ak ngërëmul Cheikh Al Khadim ak mbooleem waa kër sëriñ Abdul Ahad Baara, te boo ci tuddee sëriñ Cheikh Baara Lahat mu yóbbaale ñëpp. Kon nag ñi ngi yëkkati kàddu cant ngërëm ba tey it di ko teg ci ñi nga xam ni ñoo jëf ci liggéey bi, jëf joo xam ni jëf ju rëy rëy la. Ñooñ nag mooy mbooleem daayira yi sët yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi. Ñoom it taxaw nañ ci taxawaay bu mag depuis biñ taxawalee bis bi ba tey, bi ci ne ñi ngi ciy participer di ci taxaw bu baax a baax a baax. Di sant it sëriñ Bass Xaadim Awa Ba, moom mi nga xam ni ba bis bi tàmbalee ba tey bis bu nekk dafi yónnee ay teraangam ak waxam yu rafet. Ñoom it ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu am ci ngërëmul sëriñ Touba. Di sant it sëriñ Maam Cheikh mi nga xam ne moo njiital AIS, mooy mu ñëw fi teew fi ànd ak ay teraanga yu mag a mag yu kawe kawe, moom it ñi ngi koy sant di ko gërëm.
Di sant it monsieur le maire Abdoul Ahad Ka, moom it yónnee na fi teraanga yu kawe, yu mag a mag, yu rëy rëy. Di beral ak cant it maître Madické Niang, moom it wax dëgg Yàlla bis bi da ciy def, da ciy jëf-jëf ju rëy rëy bañ ko tàmbalee ba tey. Kon nag ñi ngi koy sant di gërëm, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy tax moo tax muy def, mu am ci ngërëmam. Di ci sant it mboolem presse bi nga xam ni teew nañ ci bis bi, di leen ñaan, di leen ñaanal Yàlla ñoom it ñu daje ci ak ngërëmul ki tax ñuy def. Di sant na it ki nga xam ni sunu maam la, di sunu partenaire, mooy wax dëgg Yàlla muy jëf ci jëf ji jëf ju mag, muy soxna Gàddu Buso, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla it mu am ci ngërëmul ki tax muy def, muy Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Gannaaw loolu nag mbokk yi, daayira bi ni mu ko baaxoo defee, day def chaque année ñu daal di traité benn thème boo xam ni dañ koy jëlee ci melo yi Serigne Abdou Aziz Bara yi. Serigne Abdoul Aziz dafa nekkoon koo xam ni dafa amoon melo yu bari, melo yu kawe yoo xam ne benn buñ ci jàngal rek mu doy ñu sëkk. Melo yooyu nag niñ ko daan defee chaque année, ren jii ñu tànnoon ci Serigne Abdoul Aziz mat gi matoon kilifa, mat gi nga xam ni it moom la matoon lim doonoon, nekkoon koo xam ni ku ñemewoon responsabilité la, jël ko di ko doxal nam ko waree. Ndax responsabilité dafa xaw a nuroo ak nguur, te boo ko jaawalee ak nguur rek lu bari day yàqu. Kon nag buñ dégloo li nga xam ni moom la fi sëñ Mbàkke Abdourahmane wax, moom it ñu ngi koy sant bu baax ni mu traité thème bi, traité na ko ci dal, traité na ko it ci teggin, traité bu rafet. Ñoom it ñu ngi koy sant, wax dëgg Yàlla am nañ ci satisfaction totale, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm moom it. Buñ déggee li mu wax ni jamono bii dafa nekk jamono bu jafe, ndax kilifa gu mat kilifa dafa jafe lool ci jamono bi ñu toll. Kon nag kilifa li nga xam ni mooy rolam mooy ka nga xam ni moom la yilif, mu teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, di ko digal lu baax, di ko tere lu bon, di ko wax dëgg ak lu metti metti. Moo tax suñu borom naan: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Waaye nag digle li ci gën a efficace, li ci gën a xereñ, nga xam ne mooy tax ki ngay digal mu koy def, mooy la nga koy digal da nga koy cay jiitu, la nga koy tere it nga moytu ko sa kem kàttan, te bañ li Alxuraan di wax mu dal la: ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiloon. Moo tax kon fu ñu la fekk nga nekk ci baas yi, nekk ci rajo yi, naan def leen lu baax, moytu leen lu bon, adduna amut solo, taqu leen ay makaarimul axlaax, te yow li ngay digle defoo ci dara, loolu kon nee nañ moo ko amut xel ñooyam. Bu ko defee dama ciy joxe rek benn xisa bu gàtt. Dafa am benn jàngalekat bu jigéen boo xam ni da daan jàngal ay ndongo yu jigéen. Bu leen di jàngal, dëkkal seen nopp yi naan leen góor daal war naa takk ñeenti soxna, ndax lislaam may na ko, am na ci droit. Bu ko defee na ngeen fexe nag bis bu ngeen amee boroom kër, bu ko defee bu mu leen indil benn problème, bu mu leen indil benn jafe-jafe. Yàlla def nag ñu toog ba jëmmi jamono, am kenn ci xale yi mu doon jàngal mu mat a dem kër. Mu ñëw ni ko: man daal mayoon nañ ma sa boroom kër bi bu yàgg, diir bu yàgg ba tey maay ñaareelam, xam naa te yëgoo ko. Soxna si daal di xam. Bi mu xamee ba ximbiliku, mu ne ko: man sa boroom kër sax xamu ko, mosuma koo gis, dama loo doon seetlu rek. Kon yow daal li ngay digle ndeke dara nekku ci yow. Kon nag loolu ku ne war na ko moytu. Moo tax saahir ba naan: laa tanha an xuluqin wa taatiya mithlahu aarun alayka ida faalta azimun. Mbokk yi, ba tey daayira bi ñi ngi naqarlu di alerte jikko joo xam ni ju ñu naqire la, ju ñu metti la, ñu mën koo tuddee ay lobby. Lobby bu njëkk dañ ko daan dégg rek, waaye léegi dafa mel ni dañoo gane si. Maanaam gor su nekk war naa moytu di yàq deri nit, di teqale ay famille, di tas diggante ay xarit, te dara warulu ko lu may intérêt personnel am rek, dara warulu ko lu may santaas. Loolu gor su ne war na koo seexlu, gor su ne war na koo moytu. Te loolu mu bari lool ci classe politique bi, ni ko Sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee, bari lool it ci kër diine yi, Bari loolu it sax suñu dëkk bi ci doomi soxna yi. Am na ñoo xam ne tey jii boo leen jëloon ca marché ba di leen saam di leen jaay, benn valeur commercial duñ ko am, ndax lañ amoon jaay nañ ko bu yàgg ci yàq ay der ak wax lu bon ak tas ay diggante ba lekk njëgg bu yàgg yàgg. Nga xam ne tey jii boo leen gisoon carcasse rek leen dese, waaye benn valeur deseetuñ ko. Kon nag loolu gor su ne war na koo moytu, gor su ne war na koo sori, gor su ne it war naa sori li Sëriñ Mbàkke Abdourahmane doon wax léegi, di sosal nit, di ko waxal lu bon te dara leeru la ci, lu may rek yàq digganteem ak ay nit ba nit ñi nañ ko jàppe woon loola dañ. Loola it bu li alxuraan naan ittaxasu aymaanahum junnatan fassaddu an sabilillahi innahum saa maa kaanu yaxmaluun. Jëf ju ñaaw la joo xam ne gor su ne war na koo moytu, war na koo sori. Kon nag mbokk yi, ñu am tuuti loo xam ni dañ koo bëgg a leeral, ndax dafa mat a leeral li arab naan al asala wal xaddaasa. Ñu wax ni li fi maam yi bàyyi woon, ndax war naa soppiku, ndax war naa méngoog ak jamono? Man leen waaw, war naa soppiku, war naa méngoog jamono, mais nag ci kaw ñu dëppale ko ak principe bi lislaam, mooy ngor, jom, kersa, doylu, nangu muñ. Ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi def ndigal yàlla ya, di digle lu baax, di tere lu bon. Bu ñu waxee alxadaasa, mooy li ñuy wax modernité. Modernité, ni ko Sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee, géej la goo xam ni duus yu am doole la am. Ay duusam dafa am doole lool te lab ci yomb lool. Te ni ko Sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee, mooy réseaux sociaux yi nga xam ni tey jii ak internet une manière générale, nga xam ni damaa gis ni sax nit ñi ni ñuy jëfandikoo niveau technologie bi dafa mel ni ñoom dañ ko taxutu jug, ndax dañ koy jëfandikoo naneen lu bokkut ak li ko tax a jug, di ci saaga, di ci yàq dere nit, di ci wax lu bon. Kon nag loolu du modernité. Modernité dafa war a nekk loo xam ni dafa war a dëppoo xam, war a ànd ak ràññee, war a ànd ak ñor, wala ànd ak xam sa bopp. Xam sa bopp googu nag moo taxoon Sëriñ Abdul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Amin nekkoon ku xam boppam, jikkoo jikko yoo xam ni ku xam boppam moo ko jikkoo. Jikko yooyu nag, bis buñ ko toppee rek, jikko yooyu ju wax yépp muy jikko yu dul noonu, bu boobaa dina mën a jeex. Ndax xam sa bopp mooy nga nekk ku sellal li ngay def, yàlla rek tax, nga bañ cee rax la neen lu ci bokkut.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.